Yo, hell yeah.
Bon, xam nga Sénégal parfois jeunesse yu bari dañuy dund li ñu naan pression sociale. Mooy que ne parfois da ngay nekk ci kër wala nga nekk ci benn famille, genre famille sax, donc du ma ko globaliser ñëpp quoi. Donc parfois ñu naan la xoolal ci doomi diw ji ba mu demee fii def na ni. Donc loolu est-ce que du la pousser yow mi nekk à l'étranger ou bien sénégalais bi nga xam ne mi ngi Sénégal maam demewul noonu, du ko pousser muy dugg ci loo xam ne waru cee dugg wala muy def loo xamante ne nii donc dañ naan bu njëkkoon du ko def? Est-ce que pression sociale boobu yow dundoo ko wala gisoo si kenn xam mi ngi dund yu mel noonu?
Waaw, loolu moom li ma la ci mën a wax mooy góor gi non, loolu moom dund ma ko, ndax kenn ku ne kuy tukki lu ne xam nga li ci àll bi. Aussi man sama papa Moodu Moodu la. Bi mu tàmbali bi mu dalee tukki yàgg na, xam nga loolu dana xam lu bëri li ci ne ci réew mi, li dox ci réew mi. Mais loolu wax dëgg Yàlla dund ma ko. Man moom danaan boo amee defal, boo mul bàyyil.
Exactement.
Waaw, loolu lan may wax sama famille moom, wax dëgg Yàlla chaque jour ñoom woo di ma jàppale, di ma conseiller, surtout sama soxna di leen encouragé, wax dëgg Yàlla, sama yaay, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla man moom loolu moom dund ma ko moom, dëgg Yàlla.
Exactement.
Loolu moom dund ma ko, franchement dund ma ko.
Lan ngay conseiller comme jeunes yi nga xamante ñi ngi Sénégal, donc tey Yàlla def tey tukki bëgg ñu seen xel yëpp ne ci tukki, donc ban conseil nga leen di jox? Seen nga sax yu yàggul dara sax nga doon am na vidéo yu doon dugal ci jàll, ñu doon wax ci wàllum gaal gi, gars yi doon jël gaal yi, ñu gis ne dafa gën a yokku, donte wàllum gaal gi sax yàgg na Sénégal, mais dañoo gis ne dafa gën a yokku léegi quoi.
Waaw,
Naka nga gisee, ban jàngat nga ci am ci jeunesse yi donc ñuy commencé jël gaal yi di gën a yokku?
man daal li ma ci sànni sama kàddu li ma ci wax mooy maanaam Sénégal am ci lu baax, ci lu normal loo xam ne yaa ngi ciy xëy di gont, sant ko Yàlla. Réew moom neexul, réew génn dafa métti, surtout nga ñëw nag déggoo làkk, xamoo fi kenn, yaa ngi dégg, te ñi ngay fekk si pour ñu war laa jàppale amuñu jot gu mën a taxaw di la jàppale, yaa may dégg. Loolu nag ku ci am lu baax looy xëy di gont, di ci mën a génn say dépense, di ci mën a jàppale sa famille, toogal liggéey ci la. Réew mi moom neexul. Bu doon da ngay ñëw di tibb, da ngay ñëw di tibb, kon ñun ñi fi jiitu ñibbi nañ bu yàgg.
Doyal nañ sax exactement.
Mais nag affaire yi moom toog ndànk-ndànk. Man de yebuluma kenn ci gaal gi. Ku am yoon bu leer nag boo mën a jaar dem, demal. Nag wërsëg nag bokkul. Góor gi mën na fay ñëw tey am lu dul jeex, Ibra mën na fay ñëw bu yàgg mënut am dara, suñ borom mooy dogal. Mais nag affaire yi moom ku am lu dëgër ci loo jàpp Sénégal, di xëy di wàcc, di gis sa famille, jàpp ci te xam ne àll bi neexul.
Exactement.
Àll bi bu njëkk tane war na, mais léegi si moom ba neexul, fépp a yem, muy Europe, muy Amérique, muy fépp, tura fi nekk nag, mais ni àll bi neex demewul noonu, ni mu war a demee demewul noonu.
Exactement. Demewul noonu war a demee quoi.
Bu doon dafa neex ñun ñibbi nañ bu yàgg. Waaw, na ñun ñu ngi seen kayiti 10 ans, mais bu neexoon chaque at ñi ngi demee ko ñëw, mais àll bi neexut. Kon nag li may conseillé seen ni mooy nan toog liggéey, toog seen wetu famille, dara dàqut nga xëy jàkkaarloo sa famille, gis sa yaay, gis sa papa, gis sa jabar, gis sa doom, loolu lan moo ko dàqal?
Exactement.
Kon nag àll bi neexut. Ñun ñi buñ ko mënoon am jël, dañu cee dugg ba pare, mais xamuñu nu ciy génne. Mais tey jii suñ rêve lépp mooy saa yuñ xëyee liñ bëgg mooy dem toog Sénégal jàkkaarloog suñu famille. Waaw, loolu daal la am ci li may wax.
Vraiment sa contribution am na solo. Vraiment contribution bi nga wax am na solo trop. Mais parfois ñun donc on n'est pas bien placé pour xam nga toog wax gars yi naa leen toog leen bu ngeen ñëw, parce que parfois day jafe ñun ñu wax ko quoi. Donc soo nee toog leen gën a non yéen da ngeen dem ba pare bëgg leen a toogloo. Donc or que nag ñoom duñ comprendre lan moo nekk fii ci biir réew mi, parce que tey ñoom am na ñu bari tey Sénégal dañuy foog ne boo génnee rek yow sa àdduna mooy maanaam tekki nga daal, parce que tukki ñoom xam nga li nit ñi du comprendre, tukki taxul tekki.
Non, taxul fekk destin da ngay dem.
Destin la, Yàlla tudd na nga da ngay dem, da ngay dem, mais ñaanal Yàlla boo demee nag li nga mébét bi nga aman pour boo demee tekki teral say waajur la nga bëgg nga am ko, da nga ñaan Yàlla ñëw mu méngoog lool, parce que mën ngaa ñëw mu neex comme mën ngaa ñëw mu metti. Loolu aussi gars yi il faut ñu ci bàyyi xel. Tukki chance la quoi. Am na ñu fi yàgg am amuñuy document mënu noo dellu, am na ñoo xamante ñëw nañ fi Yàlla dimbali leen ñu am seen i xewal, am seen document di dem.
Dëgg la.
Donc lépp loo seen ci àdduna chance la. Donc kenn ku ne da ngay ñaan Yàlla rek boo ñëwee Mébét bi nga aman tey nga ñëw fekk ko fi. Donc loolu aussi ñu ñaax ci suñu jeunes yi, donc te xam ne nit fa mun nekk ci àdduna, gëm boppam, liggéey, donc Yàlla mën na ko jàppale.
Mënoo Yàlla.
Beneen bi mooy que ne bi ñuy lancé waat jeunes yi mooy que ne tukki tey jii duñ conseil kenn muy jaar ci gaal. Ku bëgg a dem tey mën nga jaar ci yoon bu leer nga dem, parce que jaar ci gaal xaru la.
Xaru la.
Mën nga ñëw ko mën nga des ci yoon wi.
Non, voilà.
Donc tey imagine nga jaar ci gaal des ci yoon bi, donc mébét ba nga amoon pour teral say waajur, après say waajur ñan ñoo leen jàppale?
Question.
Donc mu nekk question boo xam ne jeunes yu bari war nañ ci bàyyi xel, parce que bëgg a dem aussi taxut a dem, mais boo bëggee dem aussi nga teg ko ci yoon bu légal moo gën a wóor wala leneen xaru la quoi.
Ci bàyyi xel daal. Voilà. Voilà. Ak leneen li ma ci bëgg a sànni ci mooy sa wax, dogguma la sax, Yàlla bu la Yàlla dog. Mais comme par exemple ñi nekk fii di gën waa Sénégal, ñëwal fii neex na, def nii, di dem fa milieu yu rafet, di photo ak di def nii, ñëwal fii, fii boo ñëwee da nga liggéey, da nga def nii.
Exactement. Exactement.
Ñooñu la ñi nekk fii di yàq bopp yi suñu rakk yi nekk Sénégal lan war, ñooñu ñoo dañ ko war a bàyyi, di bañ a yàq influence xale yi, ñuy dugg ci yoon, ñuy dugg, ñuy def naka sudul noonu, wala ñuy dugg ci naka sudul noonu, loolu baaxul.
Aha. Exactement. Aha. Exactement.
Waaw, ndax suñuy rakk lan ëllëg ñoo yor, ëllëg ñoo war a yor réew mi daal. Mais kon yëpp buñ bëggee sànq ci gaal gi wala def ñu ak ñi nga xam ne ñoo yor dara, ñi nga xam ne comme par exemple tamit ci mën a sànni mooy ñi nga xam ne comme mel ni suñu président Macky Sall gën a jàpp def ay entreprise Sénégal, comme fii boo ñëwee benn seen li taxawaalu, ñëpp ngi liggéey. Élève ñi nga xam ne ñi ngi am 15 ans wala 16 ans sax, ay xale la nga xam ne waru ko doon liggéey, mais am nañ benn 5 temps boo xam ne ñu ngi koy liggéey di ci faj seeni soxla.
Exactement. Exactement.
Sénégal nag noonu na fa war a dem, ñu bàyyi soirée yi topp di mbër yi ni jox xaalis bi yeeg di yàq, loolu lañ war a bàyyi, dañ ko war a dépassé.
C'est très important.
Li ñu war a def mooy ubbi ay entreprise lu mel ne ay usine tàngal sax baax na, ay usine ndox baax na, nit ñi di ci mën a liggéey, xale yi di ci mën a liggéey, kenn di jàppale say waajur.
Exactement.
Mais jël xaalis bi du jeex di ko jox ay mbër wala di ko jox ay suyeur wala di ko def nii, loolu lañ war a bàyyi. Ak làmb ji ñu war ko bàyyi. Li ñu war a def mooy Sénégal du mbëri rek ñoo fa nekk, nañ jël xaalis bi xale yi jàng, am ñoo xam ne jàng nan ba nga xam ne ñi ngi seeni diplôme, amuñu benn liggéey bu baax.
Exactement.
Ñi nga xam ne koo xam ne ab fecckat la, amul benn diplôme, amul dara, ñu fa ko teg ko ci télé te jàngul, xamul dara, turam sax mënuñu ko bind.
Ñu favoriser ko. Exactement.
Loolu moo yàq Sénégal.
Exactement. Vraiment li nga wax nii dafa nekk loo xamante lu am solo la, te Sénégal yu bari duñ ci bàyyi xel, mooy que ne gis nga Sénégal tey jii, tey mën naa ne ay caaxaan la ñuy favoriser comme dëgg.
Voilà.
Donc tey mën naa ne tey état du Sénégal fa mu war a investir xaalisam ak ndaw yi mu war a jàppale ak jeunesse am, parce que réew jàng moom moo ko yor.
Moo ko yor.
À part jàng bi, tey réew pour mu développer mooy il faut nga développer wàllum pêche, agriculture ak élevage.
Voilà.
Tey jii Sénégal tey koo ciy waxtaanal na baykat laa sax dañ lay xeeb, parce que ñoom pour ñoom kii bay mooy kemul dara.
Da lay xeeb. Xamul dara.
Or que ne ñëw nga fii, xam nga expérience bi fii, tubaab yi yëpp xaalis mooy ñi nga xam ne ñooy bay wala ñuy sàmm wala ñuy liggéey ci wàllum élevage.
Ñii ñiy bay, ñii sàmm.
Te secteur yooyu moom Sénégal amul benn état boo xamante ni tey état tey jii mën naa ne jamonoy Ablaye Wade dañ doon jéem a suqali wàllum mbay mi, wàllum transport bi noonu.
Voilà.
Léegi état yi nga xam ne ñoo mujj a ñëw, boo xoolee ñoom léegi secteur yooyu dañ koo rey. Kon mën naa ne tey jii état aussi war na jàngataat di xool réew yi nga xam ne ñi ngi développé, ñi ngi nekk en voie de développement, parce que Sénégal tey boo doon xool réew yi gën a pauvre ci àdduna bi fa lañ ko classé.
Ci la bokk.
Donc tey jii lan moo tax Sénégal demut te Sénégal am lu ne, Sénégal am or, am pétrole, am diamant, am lu ne, te Sénégal mënut avancer? Donc loolu mu nekk question boo xamante ñun war nañoo xoolaat comportement yi, war nañoo xoolaat jikko yi. En même temps état war na mën a jàppale jeunesse bi. Te Sénégal aussi boo xoolee comme ni wax, caaxaankat yi ak fokat yi moo fëpp.
Moo fëpp.
Tey jii boo toogee di seetaan télé tey jii, donc duñ la wan loo xamante amal na la importance.
Ah.
Beneen bi may lancé waat mooy waa diaspora bi, mooy que ne donc ñu bañ di wax suñ frères yi nga xam ne ñu ngi nekk Sénégal, ñu leen di wax dëgg. Donc di leen bañ di dem ci yenn place yoo xam ne dañ fay dem di fatawu naa leen Europe nii la mel, Amérique nii la mel, di leen gondi. Donc ñoom loolu mu leen di poussé ñu am rêve pour ñëw.
Ñëw.
Léegi nag bu ñu ñëwee, li nga leen doon wan ak li fa nekk bokkunu.
Bokkut.
Donc tey mën naa ne tey ñu ci bari tey bi ñu nekk Sénégal lan la nga leen doon gondee ba ñëw, bi ñu ñëwee dañoo am déception, parce que dañ lay gëmloo da ngay ñëw rek am xaalis, da ngay ñëw rek am te or que ne demewul noonu.
Dana des na gis. Ab kayit.
Exactement. Donc vraiment yow moom waxtaan wi am na solo trop trop trop. Tempo bi sax mënu ko mayal pour ñu mën a continuer ci yenn détails yi.
Waaw.
Mais donc vraiment comme réew bi nekk donc portugais la ñuy wax, donc war na noo mën a wax tuuti portugais pour ñi nga xamante ni parfois da am tubaab yoo xamante ni parfois dañuy xool. Donc eu acho que a gente tem que conversar um pouco mais português para as colegas, para as pessoas conseguir olhar na internet, conseguir entender as conversas que a gente está falando agora. Porque a gente está contando uma história da vida das imigrantes aqui no Brasil. Porque aqui, essa vida aqui não é uma vida fácil. O que que tu tem que conversar? O que que tu quer falar para os brasileiros, para todos os senegaleses que estão aqui? Tem umas conversa para falar com eles.
Oi. Estamos aqui fazer uma entrevista. Meu amigo Gorgui. Eu muito feliz hoje, um dia, mas o tempo está muito contado aqui agora. Mas eu tenho que aproveitar um pouco. Minha mãe Kátia está me ajudando muito.
Meu pai Daniel também, filha dela também, Raduda, Rafa, Paulo Tucci também. Abraço para todo mundo.
Tá. A gente está muito feliz de conversar com vocês agora essa entrevista. Eu acho que a gente não vai ter mais tempo para conseguir terminar porque agora está começando chovendo. Donc vraiment kontaan nañ trop trop ci sa interview. Donc bala ñuy kii rek, dañ lay jox nga tàggatoo ak sénégalais yi. Donc ak ban message ngay lancer jeune sénégalais encore une fois, parce que gis na ne tempo bi neexul, mi ngi commencé di taw.
Waaw góor gi, maa ngi lay li may njëkk jiitu mooy yow, maa ngi lay sant bu baax. Fa nga jógee sori na trop, ñëw def benn interview, xam nga ma loolu maa ngi lay ci sant bu baax, di la gërëm, di nuyu soxna si bu baax, xam naa namm nga ko, mais war ngaa dem.
Instant yi moom dem rek laa bëgg quoi.
Waaw, di nuyu aussi sama xarit Modou Bamba, xam nga ñoom ñëpp ñoom laa nekk noonu fii ci dëkk bi, wax dëgg yàlla ba léegi rafet na daal. Aussi di nuyu sama soxna Ndioba, sama doom papa, sama yaay, sama papa, sama tante, ñoom ñëpp, waa kër gi yëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan trop ci interview bi.
Vraiment kontaan nañ trop. Donc vraiment, donc mbokk yi, tey ñu ngi ñëwoon fii ci Eldorado do Sul, seeti woon suñu mbokku Ibra. Moom daanaka dëkk bi moom ku fi ñëw moom daanaka moom moo sañ ci dëkk bi quoi.
Maa dëkk bi quoi.
Waaw, exactement. Donc ñu ñëwoon tey seet si ko, waxtaan ak moom. Vraiment kontaan nañ trop ci dalal gi ak yaatal gi. Donc vraiment mu nekk suñu frère boo xamante ni vraiment nit ku baax la. Donc ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci yéen ñu ñuy suivre. Donc ñu ngi leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen numéro. Donc vraiment à la prochaine, ciao ciao.
Bonjour et bienvenue sur la chaîne. Je vous conseille de vous abonner et de vous activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Donc, c'est quoi Gorgui Dieye TV? Gorgui Dieye TV est un média spécialisé dans l'analyse et dans l'investigation de plusieurs sujets en ce qui concerne la société sénégalaise, que ce soit culture, l'immigration, des faits divers, religion, comédie et entre autres. Toutes nos informations font l'objet d'un traitement rigoureux et vérifié avec une équipe composée de plusieurs nationalités. Nous proposons chaque semaine des sujets qui touchent le quotidien sénégalais.